كبرى وتنحية من المقيلات باطن يداه.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi munsil hibbi min karamin bahran muhitan bi diini xaqi wal hikami. Lahul kamalaatu wal haybaatu munfaridan bi mulki wal majdi wal baqaai wal qidami. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin man bi xisaali ruhi xata ala wa bi xisaali nafsi xata xala seydi lawalin wal axirin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet yi siifur TV Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir, yum na ak baraka, yàlla nañu ko Yàlla defal. Su ko defee mbokk yi, incha Allah TV Daaru Salaam ñëw na ak yéen ci programme Gàmmu 2020 fële ci Daaru Salaam, dëkkab Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw. Incha Allahu àllarba lay doon le 28 octobre ci xadra Seydi Alaaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Gàmmu ci Daaru Salaam nag, ki ko créé mooy sëriñ bu mag bi, xutbu rabbaani, mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw. Nga xam ne mu ngi ko commencé def bi mu jógee ko ci daara ji rek la commencé gàmmu 1929 ca Ngam bi di dëkk nijaayam. Tabaarakallaahu, bu daan gàmmu, gàmmu gam njëkk a def béy la ci rayoon. Moom moo daan jàngal boppam téere bu ñoo am siya, taalibe yi newoon ci daara ji ñoo ko daan xaw. Gannaaw si gi mu sanc Madina Ndaween 1934, continuer di màggal juddu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Gannaaw si gi mu sancaat beneen dëkk muy Daaru Salaam 1947, continué waat fa 1948 di fa màggal juddu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bareen ñu agsi si 2020, Seydi Mamadou Muntaxa al xalifaam toppoon ci gannaaw baayam mi fi jógee ko nag, xalifa bu mag bi toog muy Seydi Mahamadul Basir. Gàmm goog na mbokk yi woote nañ ko tabaarakallaahu àllarba la 28 octobre 2020 ci Daaru Salaam. Bis boobu la nag képp koo xam ne ñëw nga Daaru Salaam màggal ko, yëgal ne saafuwante nga ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kan ka fa tëdd mooy xutbu bu mag ba nga xam ne xalifaab Rasulullahi loon, muy Seydi Alaaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Nga xam ne waxal nañu ci ki nga xam ne moo màggal juddu bi Yonent bi: wa kullu man jadda lil mawludi yuxsimuhu fa fawsuhu bi nabi i xayri munkatimi. Mu ne képp koo xam ne yëkkati nga ab dërëm def ko ci ngir màggal juddu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki def loolu day texe, day texe, day texe, te texe googu duñ ko xisaab incha Allah. Bis boobu nag guddi gu tedd la, guddi gu sell la. Wa tafaqal qur turan anna mawliduhu xayru layaali ala itlaqi nasimi. Borom daaru nee na borom xam-xam yi way sell yëpp dëppoo nañ ne anna mawliduhu, naka guddi gi Yonent bi judd, xayru layaali, moo gën ci mboolem guddi yi. Kon nag bis baa ngi noonu ca Daaru Salaam Alaaji Omar Ndaw, ma tabaarakallaahu, àllarba lay doon la 28 octobre ca kanam xalifaam ba a Cheikh Seydi Mouhamadoul Basir, ngeen war cee ànd ak TV Daaru Salaam. Fa tabaarakallaahu mu jëlal leen lépp loo xam ne tukkee na ca gàmmu ga, wan leen lépp ba yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci bitim réew ak fu ngeen mënti nekk te ñëw leen ci gàmmu ga, dara du leen ci sàppe incha Allahu taala. Ngeen ànd ceeg seen mbokk Mahamadul Moustapha Ka, caméramanam, ak Serigne Abdoul Aziz Gueye, ñi fas yéene teewal leen Daaru Salaam incha Allah. Sa ne mu nekk bis boo xam ne àllarba le 28 octobre ñi daje ci Daaru Salaam incha Allah, dëkkab Seydi Alaaji Omar Ndaw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.